Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm. Gannaaw ba nga xamee ne ni nag daal di nañuy samp Bassirou Diomaye Faye, mu daal di war a nekk nag ab candidat bu Pastef. Kii di Clédor nag daal di nay génn daf si ay révélation ak Moustapha Diop bi nekk Walfadjri, nekk directeur bu Walfadjri. Moom Moustapha Diop nag muy xamal kane nag kii di Bassirou Diomaye Faye mën na nekk candidat, te sax nag dina ko nekk, te nag benn parti bu parti bi nga xam ne moom la ñuy wax parti Pastef du ko yóbbu. Am na beneen parti boo xam ne daal mooy yóbbu kii nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk révélation yu doy waar nag. Moomu Moustapha Diop moo àddu lu ni mel. Kii di Bassirou Diomaye Faye daal mën na dina nekk candidat te Pastef du ko maanaam mu yóbbu. Mu nekk lu doy waar. Kii nga xam ne nag moo di Clédor moom nag moo àddu di wax que ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye moom it mën naa nekk ab candidat. Li nit ñi di wax yépp di wax que ne nag mënul nekk candidat ndax yoon du ko ko may, loolu nekkul. Moom Bassirou Diomaye Faye war dina mën a nekk candidat ci élection yi nga xam ne moo di ñëw, bu leen neexee ñoom Pastef ñu daal di koy samp.